Am combat. Mais jara nga ma bàyyi suma lépp ñëw pour seconder la. Parce que ñun Fass moo ñu ñor. Fass moo ñu ñor. Te gis nañ ñi ngay défendre couleur Fass. Yàlla na Yàlla may ndam. Jaajëf.
Kontaan nañ grand bi.
Doo moo nekk noonu. Ñëw dooleel si ki nga xamante ni mooy Ada Fass. Ndeysaan Gris Bordeaux grand champion. Fass mbokk yi. Ndeysaan a Fass a ngi nii. Gris Bordeaux ngi noonu. Ndeysaan. Ndeysaan Gris Bordeaux mi ngi noonu. Ndeysaan Gris Bordeaux mi ngi noonu. Mi ngi fëgg tànki. Ndeysaan. Ndeysaan Gris Bordeaux moo nekk noonu.
Bëre ba Gris ñëw.
Loo wax nga ni?
Ma ne Gris xanaa ay supporter lay wut.
Ndax lan?
Ah, booy bi daa mos a bëre ba Gris Bordeaux ñëw.
Ndax lan? Loo bëgg a wax foofu?
Waaw, dama lay ay supporter lay wut. Wala day daw làqu ci booy yi.
Gris dafa pare de.
Waaye ba Gris dafa pare booy, dimbali ma nga am ay Gris dafa pare. Ay supporter lay wut moo tax mu ñëw. Booy bi daa mos a bëre ba Gris Bordeaux ñëw. Dama lay laaj.
Est-ce que du bis bi moo ni toll?
Nga booy bi am na bis bu ne, booy bi ndaanaan la, am na bis bu ne.
Est-ce que du bis bi moo ni toll?
Waaye mos a bëre ba Gris Bordeaux ñëw. Booy bi ba mu bëre na ba egsi fii mooy egsi mu Gris Bordeaux mos a ñëw. Ay supporter rek lay wut. Wallu lay wut fi mu ne.
Mais
Wallu lay wut, wallu lay wut.
est-ce que Gris pare wu?
Lii xeetu wallu la. Wallu lay wut. Non, dama lay wax wallu lay wut, xam nga li ma la wax.
Li tax combat bi des tuuti Gris di ñëw, est-ce que nekkul dafa pare?
Oh booy, mooy loolu, wallu lay wut. Wallu lay wut.
Lay wut. Gris làqatuwul de.
Waaye wallu lay wut, daw làqu la, wallu lay wut.
Làqatuwul de mu
Wallu lay wut, xool ko. Oh, du wallu lay wut.
Gris làqatu.
Xool ko, wallu lay wut. Wallu lay wut, xool ko, mi ngi tu wallu lay wut. Wallu lay wut, wallu, wallu, wallu.
Gris Bordeaux làqatuwul de.
Wallu lay wut, wallu.
Est-ce que du yéen ñi génnul yéenay wut wàllu?
Wallu day daw làqu fi mu ne, wallu lay wut, xamul fu mu jëm, wallu lay wut.
Daa mel ni ko tiit.
Wallu lay wut, dafa tiit. Dafa tiit. Booy bi daa mos a bëre ba Gris Bordeaux ñëw ci stade. Booy bi daa mos a bëre ba Gris Bordeaux ñëw ci stade.
C'est la première fois.
Waaw, wallu lay wut. Wallu lay wut.
Ba pare gisuma mu nekk état foofu.
Voilà, booy daal xoolal Gris yo.
Waaye mais wuy ma. Daa mel maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Gris Bordeaux.
Waaw.
Booy bi mës sa bëre mu ñëw ci stade.
Ba mu waaw.
Mais c'est normal.
Waaw.
Tey bu xamee ne
Mu ñëw.
Waaw.
doomu Fass ay bëre.
Waaw.
Ah, Ada Fass day ñëw.
Waaw. Waaw. Ada Fass ñaata combat la bëre? Ada Fass combat bu ne am na ko ci stade bi. Ah, tey su ñëwee fii xam nga ne wallu lay wut. Gris Bordeaux war a bëre.
Da nga bëgg a wax daw làqu la.
Daw day daw làqu. Day daw làqu. Ay Balla Gaye 2 doomu Double Less, Séeri Buri Bàccali, Baye Mouhamed, Baye Serigne Saliou, Séeri Buri Bàccali, rakku Liiru Jaan. Kenn du moom. Làqu la, xam nga ne stade bi lay busul ci moom.
Mais Lirou Diane dañoo gis ne Balla Gaye bi mu jëlee ci combat ba tey dafa làqu.
C'est normal ndax wax jee bari ñuy ratatati rek. Ah, journaliste yi seen saar yi ngeen xam dañuy wax rek. Moo tax yéen ah yow bokkoo ci, yow booy bu yaru.
Mais est-ce que Balla Gaye pare na? Balla Gaye pare na.
Balla Gaye bi mu paree du tey. Balla Gaye bi mu paree du tey.
Mais dafa mel day làqatu.
Wa day lan?
Làqatu.
Waaw, c'est normal. Làmb ji moo laaj loolu. Làmb ji moo laaj làqatu.
Mais est-ce que nekkul ki pare mooy dem stade di dem fu ko neex comme Gris?
Nga ne?
Ki pare dafa mel ni mooy dem stade di dem.
Kan moo pare? Kan moo pare?
Kii dem stade, ki ñëw ci stade.
Waaw, kii daa pare, kii daw làqu la fi mu ne. Ay supporter lay wut. Supporter lay wut. Balla Gaye de stade bi lay musul ci moom.
Gris bu jugee Ndakaaru day jóg.
Oh booy, dimbali ma waay nga ma su jógee géej. Balla Gaye su jógee géej way jóg.
Medina jóg.
Ndakaaru jóg. Ah, Yëmbal jóg, Parcelles jóg, Pikine jóg, ñëpp jóg. Ay Balla Gaye do Séeri Buri Bàccali, Baye Mohamed, Baye Serigne Saliou, Magi Sakes, rakku Liiru Jaan.
Bii yoon bii yoon nan ngeen di bëre Gris?
Kumpa la.
Kumpa la.
Kuy dem armée, kuy dem armée doo wax la ngay yóbbu.
Bii yoon moom xanaa sañu leen a xeex.
Eh booy, xoolal, dimbali ma ngaa sañ lan moo tax sa ñoo xeex?
Bii yoon
Lan mooy sax ñoo xeex? Suñu xeexul lu ñuy def?
kon da ngeen di xeex.
Dañuy xeex ba xeex fu dara newul. Dañuy xeex ba xeex fu dara nekkul. Bee paase ban ko xeexee na la demee?
Gris bii yoon mayu leen dara.
Bee paase xeexuñu.
Mais jël amul.
Waaw, yow yaa ñeme Yàlla, yaa soxor. Kan lañ jox victoire?
Kii lan?
Kan lañ jox victoire?
Balla lan jox.
Waaw, kon da jàngaan jël am la boo doo bàyyi sa affaire saytaane ngeen.
Mais xeex bi mais buñ xeexee te jeexewul ci bëre.
Boy, Arbitre, c'est maître de terrain.
Est-ce que du dem nam def?
Arbitre ku mu yëkk sa loxo rek affaire bi yow la. Balla Gaye moo am ndam, moo daan. Waaw, sama booy mooy bëri fi ne booy pir, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm biir Guédiawaye, Yàlla na nu jàmm. Xale yi am combat yëpp, Yàlla na nu Yàlla may ndam.
Yéen a xew.
Kaar macha Allah, bu ñu catu dimbali ma de. Kaar bu ñu catu nii rek ngeen def, catu nii rek ngeen def.
Diggante titulaire ak internet. Titulaire moo ñu wan ginnaaw, moo takk singoor gu xonq gi ci bopp bi. Internet moo ngemboo ngemb lu jaune li cokkaas na. Diggante titulaire ak internet. Ndeysaan daw na yoru na, loolu daanul mbër. Ba léegi ñu ngi ci ñaari xale yi, ñu ngi leewantoo jàppante baaraam. Diggante titulaire ak internet. Ndeysaan titulaire door na, jaw nan daje nan, mi ngi door ci suuf. Ndeysaan internet mi ngi door ci suuf, ñi ngi xeex. Ñaari xale yi jàppante nañ. Titulaire la ak internet. Titulaire moo féete nii, moo ngi. Ndeysaan ñaari xale yi jàppante nañ, jàppante nañ, ku nekk jàpp na ngemb wala titulaire moo jàpp, internet moo jàpp, xëcc na ko. Ndeysaan ñaari xale yi dañuy bëre. Diggante internet ak titulaire ñi ngi xeex. Jàpp na ngemb lu mu nar, daf ko bëgg a bëtt wala lu muy def. Fàq na ko, fàq na ko, wàcc na, jàpp na tànk ba lu mu nar. Ndeysaan bañ na. Jàppante nañu. Ñaari xale yi ay bërekat lañu. Ku nekk am na ngemb, mi ngi koy puus muy arrière. Jàppante nañ, kenn ku nekk jàpp na ngemb. Diggante titulaire ak internet. Ndeysaan ku nekk jàpp na ngemb, fàq na ko, da koy wër ndomba. Laa ilaaha illallaah, jël bëre na, wuyul lii. Waa lii lu mu doon. Coly Faye 2 mu ngi noonu di sottee ko ay butéelam, sumeeku na ba pare, war a jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Ada Fass, muy combat boo xamante ni mbokk yi amateur
Doo may ba combat bi jeex rek, dimbale ma rek ba.
Père maa lay siyaar.
Maa ngi lay fay.
Tey noo leen andee Coly Faye?
Waaw, comme niñ ko doon indee rek d'habitude, comme d'habitude rek, yokku cere dolli ñeex, di ko ñaanal muy Coly Faye, Yàlla may ko ndam, xam nga, ci kaw Ada Fass, ndax combat bi ñaari xale lañ, ñaari espoir lañ, xam nga, tey mu nekk combat déclassement, mais bés bi nag ñun ñor nañu trop ndax bëgg nañ ko te xam nañ fi mu mën a yóbbu Coly Faye. Moo tax bientôt ci kanam tuuti di li Coly Faye lim liggéey dina ko wane quoi.
Bëreeg ndaanaan bu mel ni Ada Fass, lan nga war a bëreloo Coly Faye?
Déet, bëre ndaanaan bu mel ni tamit Coly Faye, il faut ngeen bàyyi xel loolu.
Ñaari ndaanaan
Bu nekkul woon ndaanaan, Ada Fass du bëre moom. Ada Fass bu nekkul woon ndaanaan, Coly Faye du bëre moom. Kon ñaari ndaanaan lañ. Mais li ma bëgg a wax rek, Ada Fass dina xam ne golo ci ndigg lañ koy yeew.
wala ci ndigg lañ koy
Waaw, te gone du tabaski day ñaanu lakk. Loolu mag wax la, gone du tabaski day ñaanu lakk,
loo bëgg a wax foofu? Ay ñaaru lok
day ñaanu lakk. Gone du tabaski mukk, day ñaan aw lakk tuuti ci res wi wala ci gàddaam yeeg yooyu. Mais bientôt dinañ ko wax gone du tabaski day ñaanu lakk.
seen xeeti bëre.